Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Bu jàllee nga nekk ci biir Géejawaay, Géejawaay am combat capital muy diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Bëre woon nañ, Balla Gaye am ndam ci kaw Gris Bordeaux par décision arbitre. Ñu ngi jëmaat ci revanche. Ku ci nekk ñoom ñaar nag am na fu làmb ji toll ci yow, wala bokk sa carrière am na fu mu toll ci biir làmb, te làmb ji mooy làmb ji la war a sauver. Mais dañuy gis benn détail bu sew bu am ci diggante biir Géejawaay. En tant que champion, loolu noo ko jàngatee?
Benn détail amu fi. Benn détail amu fi. Ñun daal, sa waay, ñuy waayal suñu combat bi la 7 août, incha Allah. Di ñaanal suñu borom Balla Gaye, Yàlla may ko ndam. Ndam lu seddu guy. Mais fii moom benn détail amu fi.
Mais noo déggee sortie Lac de Guiers numéro 2, mu ne day woo rakam di Balla Gaye 2 pour ñu ànd liggéey ci combat bi? Dégg nga Balla Gaye 2 génn na ni kat moom bu dee ànd di liggéey, staffam doy nañ ko.
Waaw, mais loolu c'est le Géejawaay rek. Ku nekk sa gis-gis nga wax rek, mais loolu moom taxul ñun ñoo bokk Géejawaay, bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Waaw, ba tax na xam nga le 7 bi daal moo ñu ñor. Ci kàttanu Yàlla ñu ngi xaar le 7, incha Allah. Nekk ci ginnaaw Balla Gaye, gunge ko pour suñu borom may ko ndam. Waaw, ndax wax yëpp jaru ko.
Jaru ko.
Waaw, fu mu ni daal ndam li daal moo ñu yitteel. Ci kàttanu Yàlla moom lañ bëgg te ñu ngi koy ñaanal, am nañ yaakaar ne suñu borom dina ko defal ndam lu sedd guy.
Incha Allah. Bu ñu nee 100 %, dañ ko ñu bëri bokk ñu ngi ko ràññee ci Géejawaay. Ngeen nekk 100 % dajale booloo bokk benn liggéey di liggéey ba ñeneen ñi di roy ci yéen di créer 100 %, mais dañuy gis seen 100 % léegi dafa mel demetul noonu de.
Ah non, 100 % bi mu ngi fi ba léegi de.
Ah mais 100 % bi gars yi xamoon.
C'est que Ànd boo gisee yenn saa ay malentendu da ci am ak yooyu, mais teewul ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay ba léegi.
ànd bi.
Sigam kër sax yenn saa yi borom kër joteeg soxnaam wala mu joteeg ay njabootam ak yooyu noonu, mais loolu yëpp du ci dara. Lu ñuy waxtaanee waat la, lu ñuy xam ba woote waat la, bokkaat ndey bokkaat baay rek, songu la set bi, Yàlla defal ñu ci ndam.
Gars yi namm champion yu mag yi ku ci mel Balla Gaye, Lac de Guiers, Gouye Gui, mbëri ci kaw Alioune Seye 2, ñëpp ànd bokk benn écurie wala benn école di contact di liggéey, di jàppalante.
Suñ ko defee loolu la ñu war a def, suñ ko deful loolu la ñu war a def. Ndax ñun mooy li may wax rek, ñoo xam ne ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Dañuy fexe saa su ne mu muy rafet.
Muy nice.
Mooy ñun ñoo bokk suñu Géejawaay. Tey ku ci am ndam ak loo feere ji feneen feneen feneen, Géejawaay ngay indi ndam li. Tey ndamu Balla Gaye sama ndam la, ndamu Lac de Guiers sama ndam la, ndamu Gouye Gui sama ndam la. Xam nga ñun ñëpp rek ku ci am ndam rek day mel ni sa borom moo am ndam. Ndax fu ne lañ lay woowee ne la félicitation combat Balla Gaye wala ñu la félicitation combat Gouye Gui.
Waaw.
Kon loolu sañ ta bañ la. Kon saa su ne rek dañ ko war di rafetal, di xool nu ñuy àndee, ànd bi gën a rafet. Ñu bokk ndey bokk baay, jéem a song la set bi daal ci kàttanu Yàlla, Yàlla defal ñu ndam.
Noo gisee combat bi diggante Gris Bordeaux Balla, revanche bi?
Waaw, combat bu neex la. Combat bu neex la wax dëgg Yàlla. Balla Gaye am ci lu mu jógee. Yorel bor waa géej waaye yorel bor ay supporteram am. Gris Bordeaux am ci lu mu jógee moom tamit. Xam nga moom tamit yorel bor. Làmb ju nar a neex la ndax kenn kenn bugg cee daanu. Mais daal sañoo ñaan di yaakaar. Balla Gaye ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko ndam lu seddu.
Ndax dina yomb?
Waa, dina yomb ak du yomb moom dañuy bàyyi ba la set rek. Li ci am solo moom mooy Balla Gaye mu ngi ci ruqam di liggéey li mu war a liggéey. Di am yaakaar ci li muy liggéey. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom daal gën koo taxaw, may ko xelam, may ko kàttan jour boobu suñu borom defal ko ndam lu seddu gi.
Combat bi ci kala gën a diise moment bi, ci Gris wala ci Balla?
Non, combat bi si ñoom ñaar ñëpp la diise.
Balla nekk ci yeneen contrat yi koy xaar, am ci lu mu jógee digganteem ak Bombardier. Gris Bordeaux troisième tigre de Fass war a confirmer, war a leeral te ay rakam ñi ngi ñëw.
Waaw, booy xool poids bi dina xaw a diisee ci Balla ndax am na yeneen combat yu koy xaar. Fu ne nii combat bi moom ndam rek moo ciy baax.
Ndam moo ci baax.
Waaw, ndam rek la ci war a génnee te ci kàttan Yàlla ñu ngi yaakaar ne dina am ndam daal. Waaw, ndax ñu jàmm moo amul lu dul ñaan ak yaakaar.
Sabablu.
Waaw.
Gris Bordeaux mën na da koy door mu daanu. Mën na nekk.
Waaw, loolu waxi làmb la rek.
Mais psychologiquement taxaw xeex bagaar loolu mënut a nekk wala?
Non, déggul ma la, loolu waxi làmb la. Ndax làmb di nga ñëw wax loo xamante ni da nga koy ñëw jëfee mu di jàll. Yenn saa nga ñëw gisoo bee passé.
Waaw.
Lan la waxoon Balla Gaye da ngay ñëw ñu cons ko.
Ñu cons ko, waaw.
Mu ñëw bañ ko xam nga.
Far Yàlla Balla Mujjee cons
metti woon na te yàgg. Waaw, bii nii tamit mën na ñëw sax Balla Gaye dóor ko mu daanu. Waaw.
Dóor ko mu daanu.
Non, làmb la. Comme moom ni mu yaakaar ne dóor Balla Gaye mu daanu.
Waaw.
Balla Gaye mën na ko ñëw dóor mu daanu.
Mën na ko dóoree mu daanu. Combat bu ñu jàppante, ku ci nekk jàpp sa ngemb la moroom, ñu daw wëre, ku avantage wu?
Ah, xaw ma ko avantage wu de. Mais Balla Gaye de moom xam naa ne moom bu dee bëri rek ci moom la dëppee. Waaw.
Ci la dëppee.
Waaw.
Kon Balla bëre bi avantage am la moom.
Non, bëre bi avantage am la. Loolu moom ñu wax koog ñu ñàkk ko wax, xaw ma ñu far ak ñu ñàkk a far moom. Bëre bi avantage bu Balla Gaye la.
Xeex bi nag?
Xeex bi avantage.
Ñu ne Gris Bordeaux moo dàq xeex ci làmb ji.
Xeex bi avantage Gris Bordeaux la.
Avantage Gris Bordeaux.
Avantage Gris Bordeaux la.
Mais teewul Balla Gaye tëlewul xeex.
Tëlewul xeex.
Ndax gis nga boo xoolee, Gris Bordeaux nee nañ moo dàq xeex Balla Gaye. Mais combat bi passé Bu njëkk Waaw, dafa jël xeex bi ci moom.
Bu njëkk ba, waaw. Daa nangu xeex bi ci moom.
Ba kenn presque, waaw, mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw.
Kon daal Géejawaay ñi ngi pare la set.
Ñi ngi pare la set ci kàttanu Yàlla. Yàlla mi am ndam daal te koy joxe, Yàlla na Yàlla may Balla Gaye ndam lu sedd guy. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ngi ci ginnaawam. Di ko ñaanal pour Yàlla defal ko ndam.
Incha Allah.
Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Ndax jàmm daal moo fi lu dul Jàmm, jàmm moo gën.
Waaw, lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Ndax dañoo war di seq jàmm daal, di ko waxalante, di ko jëfalante.
Waaw, di xàpp di bëggee.
Dëgg Yàlla, ndax fii kenn mënul xas kenn, kenn mënul def kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Ba tax na dafa war di rafet daal. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak tawfeex. Tabaski bii ñu jëm nii, Yàlla na suñu borom kàttanal borom kër yëpp, lépp lu ñuy mbëbët ci seen njaboot, suñu borom mottali ko.
Incha Allah.
Ñu julli ci jàmm, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di ziaraat waa écurie Waalo bi yëpp.
Waalo bi, waaw.
Xam nga, di ziaraat waa Géejawaay bi yëpp. Di sant suñu coach Arona Sall.
Arona Sall.
Di sant sama doom nday Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2.
Wax dëgg Yàlla, xam nga, jantal bërëd la. Waaw, ku baax la. Wax dëgg Yàlla, mi ngi jàppale booy écurie bi. Ku ci am combat da ngay ñëw mu, xam nga, def ci lépp lu mu mën ak lu mu mënul.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Sama turandoo Aline Sey Junior.
Junior.
Maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu seddu guy te gaaw. Wax dëgg Yàlla, kooku sama rakk la, sama doom la sax laay mën a wax.
Ndeysaan.
Sama turandoo, ndax yombul ku jël turam tuddee la ko, kooku desalootu la dara.
Du ay caaxaan.
Wax dëgg Yàlla. Booy yi nga xam ne am nañ combat ci écurie bi yëpp, maa leen ñaanal suñu borom defal leen ndaw muy ndam. Muy ñaabu ndaw. Baye Ma Ndiaye numéro 2.
Caatu Waalo.
Xam nga, ak caat bu Waalo. Moom kooku moom sama, waaw. Kii caat bu Waalo moom mooy loolu.
Sa doom la.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci Kalmu Ndour.
Jaajëf.
Des na beneen combat, defe naa Papa Boy Djiné.
Waaw, Boy Djiné, waaw, diggante ak Jacob Baldé.
Waaw, combat boobu tamit, waaw.
Waaw, Pikine ak Guédiawaye la.
Waaw, Pikine ak Guédiawaye la. Boobu tamit Papa Boy Djiné, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy te gaaw ci barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan. Jaajëf.
Yàlla na Sénégal am jàmm. Yàlla na Guédiawaye am jàmm. Barke Sëñ Fall.
Merci beaucoup.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.